Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahbihi jami umma wa man tabiahum bi ihsanihim ila yawmi din. Incha Allah tey la ñuy résumé li nga xam ne jot naa jaar, ñu jël ci tuuti résumé ko pour ñu mën a préparer li ñëw. Mooy daanaka bañ commencé wax ci wàllu système économique islamique wala bokk problème mu ñàkk, nan la ko fi islam xeexe. Li ñu doon wax yëpp préparé pour dugg ci la. Daanaka nag introduction générale lañ koy war a mën a tuddee wala bokk préface. Su ko defee jàng nañ ci li passé, xam newoon nañ lan mooy ñàkk, jàngoon nañ ko ci ni ko islam gisee. Jàngoon nañ problème yi nga xam ni conséquences yi nga xam ni mooy juddoo ci ñàkk, nga xam ni dafay pousse nit ki ba macha Allah mu jeexital ci xelam, xelu doomu aadama. Ñàkk dina ko liggéeyloo ba tax na fu mu toll rek mu ngi xalaat nan lay def ba am ak fan la koy aw, ndax dagan na ndax daganul, yoonam nekku ci. Kooku ñàkk na tax xalaat doomu aadama au lieu que mu jëme ko fu baax, dina ko jëme fu bon ndax ñàkkam, nan lay triandé, nan lay sàcce, nan lay jaayee, nan lay nangam nangam. Ñàkk waxoon nañ li dafay jeexital ci jikko doomu aadama. Ñàkk dina tax doomu aadama bi dem bu weddi Yàlla sax far ndax ñàkk. Waaw, jeexital ci jikkoom, nga xam ne ku baax la woon waaye ñàkk métti gi tax nag yóbbu na ko ci mu wax lu dul dëgg, yóbbu na ko ci lu bëree bëri. Ñàkk dafay jeexital ba ci xalaatu doomu aadama. Ñàkk dafay jeexital ba ci ngëmu nit. Nit ki day toog ba yàgg muy sikk ni waaw, est-ce que Yàlla, waaw, est-ce que Yàlla ni muy séddale maandu? Kooku comme ni ma koy waxoon, Sénégal dañu toog ba yàgg ñu ne ah, Yàlla kenn ko neex séddale, c'est-à-dire kooku ñaxtu la. Waaw, su ko defee ñàkk dina tax réew yëngatu, réew yëngatu, xale ya yëngal wala mag ñi yëngal wala fonctionnaire yi yëngal wala autorité yi yëngal. Loolu ñàkk dina ko waral. Waaw, su ko defee kooku yëpp waxtaane woon nañ ko. Ñàkk jeexital gu muy jeexital ci personnalité doomu adama tax na yonent bi dafa doon muslu, yonent bi dafa doon muslu ni Yàlla na ko Yàlla musal ci ñàkk mi nga ko. Waaye Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wan jullit ñi ni nag ñaare fi nekk, ñàkk ak am. Mu ne nag en tout cas su man nag maay maye, ñàkk ak ama fi nekk, man maay maye. Mu ne nag su fekkee nga xam ne nag ñëw ngeen ci man, ñaar laa soxla, bu leen ñaan àddina kese ak alalu kese, waaye ñaanaale leen encore àllaaxira, rabbana atina fi dunya. Mu ne ñi ñaan àddina kese man duñ suma waay, waaye nag ñii ñaan àddina ak àllaaxira man ñooñu la gën a soxlaal. Muy kon Yàllaa ngi ñëw pour oyofal tuuti ñàkk, wane ni ñàkk bi nattu la, am ñàkk nattu la, ñàkk nattu la. Waxtaane woon nañ ko. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi tagg ñoo xam ni xam nañ ni am du denc rek, mais am partage la. Mu indi benn texte vers alquran boo xam ne mi ngi ñuy indil image yu diggante ñoo xam ne dañoo nekkoon ci benn réew bëgg a sauver seen diine, tax ñu xatal leen, waaye ñu bëgg a rawale seen diine tax ñu bàyyi fa lu ñu amoon dem ci beneen réew muy muhaajiroona. Yàlla subhanahu wa taala nag ni suñu xoolee au fond ñàkk du rek mooy li ci sa poos, mais ñàkk mooy nga ñàkk gëm Yàlla. Waaye soo gëmee Yàlla, gis nga ko, Yàlla ngi leen tagg mu ñi muy nga xam ne ñoo nekkoon Makka ga dem Medina, daal di tagg encore ña nga xam ñoo fa nekkoon. Nga xam ne ñaar ñooñu la muy yone mooy biñ ñii di dem yóbbuwuñ dara, ba ñële demee lañ am kas néew dañ ko bokk ak ñii. Moo ne nag ni kon ñàkk mi ngi méttee ci su fekkee jàppalante amut, waaye su jàppalante amee rek nee na mu oyof. Waaw, kooku waxtaane woon nañ ko mi ngoog. Waxtaane woon nañ aussi minimum vital, maanaam li nga xamee ni mooy nit ki lu mu ba lu mu bon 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 war naa mën a am nangam par jour. Waaw, kooku waxtaane nañ ko. Bon, waxtaane nañ ni ñàkk ci boppam amul benn nattukaay kese, du ñu rek nangam la, déedéet, natt amul mas nattukaay. Nattukaayu ñàkk dafay dellu ci personne bi, di dellu ci environnement bi, bii bi, di dellu ci jaww ji. Nit ki nga xam ne mi ngi Sénégal ñàkkam bokk la ki nga xam ne mi ngi dund Amérique ñàkkam.
Ci wàllu maanaam financement, parce que ñoom seen xaalis gën a fort, dangay gis ni pauvre Amérique mën naa nekk patron Sénégal. Moo tax nattukaay bi du benn, dañuy natt selon environnement fu muy dund, réew mu muy dund, di natt selon personnalité bi encore. Am na ñoo xam ni seen am-am, personne bi ci boppam dafa am nu muy noo xam ne noonu lañ ko war a nattale ni am na. Waaw, ak aussi ci jaww ji, climat bi, même climat jamonoy sedd ak jamonoy tàngaay, yooyu yëpp dafay jouer ci ñàkk. Kon ñàkk du ñu rek ñàkk mooy nga am revenu nangam par jour, c'est-à-dire mu jeex ñëpp am ci, déedéet. Mais dina am ñoo xam ni seen daxl muy revenu bi mën na nekk chaque jour lu mu bon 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 bon, kii su amee 1000 francs doy na ko par jour, mais que li dara doy ko lu dul 3000 francs, que li doy ko par jour lu dul 5000 francs, que li dara doy ko lu dul 10 000 francs, selon personne bi ak responsabilité am dafay dellu foofu. Voilà, moo tax kenn ku utal benn barème. Waaye nag am na minimum nga xam ne lu mu bon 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 war nga ko am. Muy lan? Muy Sénégal, lu mu bon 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 war nga mën a am, war nga mën a lekk 1500 par jour. Ndax soo xoolee ndekki 500 francs la, añ 500, reer 500, muy 1500. Kooku lu mu bon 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 bon, nit ku nekk war na di jaay mille, war na préparer 1500 par jour. Waaye ñu nag ma Yàlla la Yàlla xam doy na, macha Allah. Ndeysaan, ñun moom 1000 francs bi ñu koy sédd ak juróomi nit, ndeysaan. Kooku nag la ñuy wax taxtal faqr, mooy dafa am ligne rouge boo xam ni vraiment ñàkk waru faa egg, su fa eggee sës na. Su ko wàccee nag moom la ñuy wax taxta xattal ahmar, mooy ci suufu ligne. Kooku moom mooy daanaka mën nañu ko tuddee espèce wala kaana. Su ko defee waxtaanee woon nañ la kii ñu waxtaan pauvreté, influence bi mu am ci société arabe. Xam nga waxtaanee woon nañ ko ni demoon nañ ba nga xam ne nag léegi amoon na ay lu ñu tuddee saalik. Fii ci Sénégal moom lañ tuddee agresseur ak ay addu kalpe, moom la tudd fii ci Sénégal. Ñoo xam ne dañuy dem ci àll bi boo ngànnaayu taxaw, su fekkee nga xam ne benn caravane romb na, ñu ne ñoom dañ ci am àq parce que alal ji alalu réew mi la, alalu réew mi lañ sàcc. Mi ngi nii, moo tax ñun dañ ci am droit, moo tax dañuy dem siif carrément. Ñoom loolu lañ gëmoon. Benn groupe bi li taxoon li leen ci dugaloon mooy dañoo nekkoon ci suufu ñu am ñu leen di maltraité. Finalement ñu gis ni personnalité seen amatuñ benn personnalité, ñu dem far jaay seen doole. Waaw, su ko defee en tout cas loolu nekkoon ci islam ñëw indi solution yi, dinañ ko gis incha Allah. Yaa demoon nañ ci pays arabe yi, ñàkk tax ñoom dañ doon ramasser alal ci suñu bay bàyyi rek, dañuy ramasser lépp ñu séddoo ko pour nga am départ. Suñ ko doon sàmm, dañuy sàmmaale même seen tànta, parce que dañ di matériel la comme matériel yi. Su ko defee di nga gis koo xam ne day doon tàntaam. Su ko defee ñett ciy am benn mu nekk tànt bi nekk xale bu ndaw boo xam ne moromam la, mu far mujj ko def soxna, wala bokk moom bugg ko, bon mu dem jaay ko, wala bokk mu mere ko, koñe ko. Loolu islam tere na ko. Wala tankixu ma nakaxa abaakum mina nisaa illa ma qad salaf. Yàlla ni li passé waxtuma ko, mais nag bu kenn takk ci tàntaam wala bu kenn jaayee ci tàntaam. Commencé nag di redresser affaire miraas, muy héritage. Góor ñi rek lañ daan jox, bàyyi jigéen ñi, parce que nee nañ amuñ solo, mais islam bi ñëw def ko rectifier, am lu mu leen di compal, ainsi de suite. Mooy rectifier. Am na ñoo xam ne bëgguñu woon am doom yu bëri parce que dañ naan dañoo ragal dund bi. Yàlla subhanahu wa taala ni man maa yor wërsëg bi. Kon problème yu bëri la maanaam islam fekkoon problème mu ñàkk posé woon ko ci société arabe, islam résoudre genn li ci ëpp mi nga ko. Su ko defee waxtaane nañ solution bi nga xam ne moom la ko islam résoudre. Moo mi ngi moyens yi nag fi ko islam aw mooy ci waaraate, wax ak jàngale. Dafa ñëw commencé di waaraate, su ñëwee joxe exemple, wan ni ko yow yaa ngi rey si doom bu jigéen bi te yaa ngi takk soxna, te soxna si moo jur doom bi. Kon soo ko defee est-ce que dinañ avancer? Loolu la. Su ko defee nag encore ubbi xel, jàngale. Moo tax jàngale bi foofu aussi lu ci am solo la. Islam joxe na ko ci première guerre sainte bi njëkk a am, muy xare Badar. Yàlla, yonent bi, Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi joxe na foofu exemple bu extraordinaire, wane ni jullit lu mu spécialité nu mën a dem rek na xam ne ci jaamu Yàlla bi la bokk. Ndax yéefar yi ñu jàppoon, prisonnier de guerre yi ñu jàppoon, daf ne leen ku ci jàngal 10 doom, 10 jullit bañ mën a bind mën a lire rek, ñu libéré la.
Donc kon yonent bi mi ngi wane ni bon, langue boo gis rek jàngal bu am solo la, parce que jaral na ko mu fekk ay ennemis islamiques mu sauver leen ndax jàngal bu ñu jàngal seeni doom. Donc kon su fekkee jullit ko def, kon ba léegi mi ngi na jàpp ne mi ngi ci diine ji. Waxtaanoon nañ encore stratégie bi nga xam ne islam indi na ko pour nan la ñuy dajalee alal ji ba war a mën a satisfaire besoin les pauvres, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, nan la leen islam di sauver. Mu ne da ngeen def benn kees boo xam ne dafa tudd baytimaal, muy caisse sécurité sociale boo xam ne ñi ñàkk fi la ñuy jël ba noppi ubbi ay nangam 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 yu bëri bëri. Waxtaane woon nañ ko. Bon, ñu gis ni waxtaane woon nañ, duggoon nañ ci Europe, wax fekkoon fa ci le temps Moyen Âge, fekk ni boobu ñu ngi exploiter les prolétaires, maanaam baadoolo yi. Fekk na boobu église baa ngi ko xoj, secteur privé yi xoj leen, nguur gi xoj leen. Waaye foofu macha Allah ñu sonnoon lool, ñu leen di exploiter ba ni les capitalistes ñëwee. Système capitaliste bi mu ñëwee nag, ci la changement bi commencé, développement bi commencé. Moo tax foofu waxtaan nañ ci maanaam système capitaliste ci pays européens yi, ci pays occidentaux yi. Waxtaan nañ ñan ñoo seen école yi ak ñi fondé école yooyu la, ak évolution bi nga xam ne moom la système capitaliste am, ak ba bi ñu demee nag ba mu changé waat, ba ñu commencé di commencé nag encore changé waat nag léegi, gën a insister ci wàllu kii bi, di denc marchandise yi, ba am ay yenn faute yoo xam ne dañ ko ciy def, ba reconnaître ni li ñuy defee ni du noonu, ñu rectifier waat, indiwaat ay loi. Foofu lañ am. Donc kon loolu mooy ci résumé, mooy li nga xam ne jotoon nañ ko, jot nañ fi passé. Kon li ñu préparé mooy islam bi mu ñëwee wane na ñàkk, wane na jullit ñi, wane na société islamique, société arabe ni mu fa duggee, société ci Europe bi nga xam ne ñëw na. Léegi nag incha Allah leçon bii di ñëw ci la ñuy dugg nag ci islam nan la gisee ñàkk ak yan solution la ko indil, solution yi nga xam ne ni nan la solutionné ñàkk. Su ko defee ci la ñuy dugg si, su ko defee dañuy dugg jëlaat arrière tuuti, jël élan, dugg nag ci wàllu ñàkk ci ni ko islam gisee ak solution yi nga xam ne moom la indi, li mu préparé pour indi ko. Kooku incha Allah ci la ñuy dugg si nag. Kon daanaka foofu moo nekk suñ objectif. Waaw, li passé woon yëpp benn flash la woon pour ñu mën a xam rek li xew, li xewoon. Su ko defee suñ dugg si ci islam ci lay gën a leer incha Allah. Su ko defee su ñëwee dinañ li ñu njëkk a jël mooy stratégie bi islam indi, mooy bunt yi mu ubbi nga xam ne nit ki mun na fa amee alal, bunt yi mu ubbi nga xam ne mun na fa amee alal, li mu permettre pour jullit ñi ute fa alal. Gis nga yooyu yëpp suñ paree mu wax la par étape naka lañ ko war a exploiter, ak ñi nga xam ne am nañ te am gàllankoor nan lañ amee cër ci alal jooju la, ak su fekkee nga xam ne état la yan charge la war a jël ci ñi nga xamee ni amuñ doole. Voilà, façon boobu incha Allah ci nañu dugg si. Kon léegi islam baa ngi doog a ñëw. Waaw, su ko defee boobu incha Allah su fekkee nga xam ni suba wala gannaaw suba ci la ñuy dugg ci loolu, ñëw dugg si nag ci système islamique, ci système économique dans l'islam. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.